Posen bu fort la laa la wax. Xam nga lu tax? Bon, c'est-à-dire Cheikh Anta Diop attiré wu na ci président de la République kii Senghor. Bi mu signé autorisation Fra bi avec les Français. May ma tuuti ma développé foofu.
Bismillah.
Gis nga, nee naa la ci commencement bi, un savant juif moom moo ko créé bu en 1951 pour lan di ci faagaagal arabe yi wër Israël pour ñu dëkk hôpital bañ a guerre ak Israël. Xam nga loolu la si jublu woon. Gis nga, bi ñu demee ba nga xam si Syriens ñoo jàng chimie appliquée ba analyser bouillon yi, boobu moment yooyu Mimido la tudd. Mimido lan fa doon jaay, bouillon ban fa doon jaay. Mimido la tudd. Actuellement sax Mimido boobu am na benn Syrien bu ko defar Niger. Man jële na ma Italie. Ci internet bi lañ xamante woon Syrien boobu. Albani lañ koy wax. Monsieur Albani. Bon, ci internet bi lañ xamante woon. Mu yónnee ma billet aller retour Milan Niamey. Ma dem. Bi ma demee, ma am fa une semaine. Mu jox ma logement, jox ma chauffeur, jox ma oto. Ni ma dama bëgg nga produiral ma bouillon, ma koy jaay fii au Niger. Bon, ma ni ko da ngay supprimer glutamate de sodium bi. Aju numéro boobu, ma ne ko da nga ko supprimer. Mu ni du ko def parce que bu ko defee day perte. Ma ne ko kon man dama ñibbi. Ma bàyyi ko fa, dellu Italie, dem liggéey. Man expérience boobu jaar naa ci ak monsieur Elbani. Gis nga, bi ma ta il y a 2 ans bi ma demee Abidjan, ah, fekk naa Mimido bi ñu koy jaay Abidjan. Te Mimido boobu la ki koy defar, monsieur Elbani mi koy defar Niger, ah, mi ngi koy defar Abidjan, tuddi ko Bon Goût. Bon Goût ñu ngi koy jaay Sénégal. Te gis nga Bon Goût googu, def naa émission ak El Hadj Mbow mii rajo Ñaaxeen. Bi ma génnee, mais dan ni ma bouillon bu vert boobu jóge Abidjan, Baqiya lañ ko tudde.
Baqiya.
Baqiya benn mbana lay safal mbana. Mu leer la rek, contrôlé wuñu sax kii nombre de glutamate bi ñu def ci bouillon boobu.
Maanaam sunguf la woon wala maanaam?
Non, kii la, cube la rek.
Cube la,
waaw. Genre cube la, 12 grammes la.
Maanaam cube boobu mooy safal mbana.
Benn bi. Mbana lay safal. Mbana ku weddi demal nga jël nga def. Tellement dafa fort. Glutamate de sodium da posen la. Bouillon yi benn amu ci xorom. Gis nga Ehud Koni 1957, déglu baax li ma lay wax. Man dama ci gëstu lii ma lay wax nii, dama ci gëstu. Mille neuf, parce que ñun buñ musaan def ay recherche Israël, dañuy jox bourse, dañuy jox xaalis chaque 3 mois ñu dem Paris. Bu demee Paris di gëstu musée civilisation africaine bi ne foofu. Lu bari fa laa ko xamee. Gis nga, en 1957, ñi doon defar médicaments yi France ñëpp d'origine juif lañ. Bon, pharmacie bi njëkk a def Ndar, Saint-Louis, xam nga mu doon capitale du Sénégal. Pharmacie bi fi njëkk a def dafa jaay un an jaayul 20 000 at, jaayul 20 000 francs. Xam nga, il faut poser des questions.
Dëgg la.
Lu tax jaayul 20 000 francs? Parce que mag ñi daawuñu feebar. Daawuñu feebar. Lu ñu daan dunde cere ak laax.
Cere laax.
Daawuñu lekk bouillon.
Ak xobi guy nga waxoon.
Waaw, ak laalo. Non, bu ma nee cere ak laax kay. Cere la laalo guy lañ ko daan defaree.
Waaw, ak xobi daqaar yooyu.
Waaw, léegi ñu invité le savant là, parce que bi mu dee yàggul. Ehud Koni bi mu dee yàggul. Bi ñu ko invité en 1957 France, dañ ko posé une question ni ko ñun de dañoo def benn pharmacie test, lañ ko tuddee pharmacie test à Saint-Louis au Sénégal, mais pharmacie bi dafa duxul, suñu médicament yi jaru fa, ma di médicament yi dafa yàqu. Te dañ ko bëgg a lawal partout en Afrique, réew mu ne ñu def fa pharmacie pour suñu médicament yi mën a jar. Ehud Koni dafa demander échantillon ci li seen waa Sénégal di war a dund. Ñu yónnee ko ñebbe, yónnee ko gerte, yónnee ko dugub, Dugub suuna, yónnee ko mboq, yónnee ko laalo guy, et cetera. Mooy li ma ñu daan dunde quoi. Gis nga bi ñu ko analyser, ah, dañu ñii tant que ñu ngi lekk lii duñu feebar, duñu mës a taxaw hôpital. Ah, ñu posé question comme que juif ñoom ñu ngi fi. Ñoom lu doxal seen industrie rek la ñu wër. Ñu laaj ko ni ko ban solution nga ne jox, ban pexe nga ne jox? Muy leen def leen fa usine saf safal. Moo indi usine saf safal bi. Bi ñu fi njëkk a def ndox mi lañ njëkk a defar. Moom lañ njëkk a defar. Bi ñu ko defaree jaar ci fonctionnaire yi, comme que temps yi fonctionnaire yi ñoom ñoo nekk la classe aisée, la petite bourgeoisie. Ci ñoom lañ jaar def publicité.
Saf safal yi.
Waaw, xam nga benn rajo moo fi amoon. Ah. Mais bu en ce moment la publicité était gratuite. Nga xam ne day jël à tout moment, heure añ ak heure reer ak. Da daan passé à tout moment. Man sax maa ngi koy fàttaliku. Man paa ma dëkk leen Thiès bi may jàng, nga xam si cheminot la. Bu musaana teg añ bi te tegoo butéel boobu, butéel bi ci biddiw bi.
Waaw.
Pour wiccax ko. Du añ.
Du añ.
Du añ de.
Ndax dafa mën a drogue ci ñoom, parce que da ngay dem ba yàgg yow boo deful yow doo mën a lekk.
Ngoog mo ne yow lu ma la wax ci commencement, nee naa la moog drogue ñooyam. Ne ci commencement nee naa la glutamate de sodium, il a les mêmes caractéristiques que la drogue.
Mais boobu produit fan la jógee ci monde bi?
Japon la jóge wala Chine. Sel chinois sax lañ koy wax. Am nañu ko naan sel chinois. Ivoirien yi arôme blanc lañ koy wax. Arôme blanc. Fii nag ab saalum saalum, commerçant saalum saalum moo ko fi dugaloon, tudde ko ajunu mutu.
Ay jamono sax bu sa bopp musaana am yooyu ñu naa wax teeñ.
Teeñ.
Boo ko Musaa def mu rey ko.
Da koy rey. Luy rey teeñ koy posan la.
Wala nga bëgg a vider sa foofu sax sànni ko ca biir ñetti doom.
Man moom, man bouillon yi laay vider sama douche. Moom laa koy vider sama douche bu feesee. Bu feesee. Bu ma woo oto bu ñëwee. Avant 30 minutes avant laa ci def lu ma 10 bouillon rek. 30 minutes mu dagg lépp ndox def ndox.
Mais loolu kon léegi soo ko defee ci biir moom xam moo tax kon xale yu góor yi bari xaw a tële.
Dañuy tële. Moo indi tële. Waxuma la ko léegi, nee naa la boo jëlee ñaari bouillon def ko ci repas jox ko xar wala bëy. Pare na. Pare na. Day wàññi tële, day wàññi ngóora.
Ma fàttali numéro 88 828 11 12, 88 828 11 12. Ñu ngi ci seen émission Waxi Mag fii ci Kaddu Kayor 104.5. Tey nag ñu am Pathé Mbaye, expert en chimie appliquée, jàng ko fële ca réew tugal ya, ñëw nag ngir indi ci ay leeral ngir jàppale askanu Ngaye Mékhé ak askanu Sénégal. Gis ko jamono ji soo jëndee sa mburu, il faut que nga laaj kay jaay mu siwal la ci, daf koy siiwa sii ba mu ñuul ko.
Ñàkk a xam rek. Ñàkk a xam day poson bu neex. Poson day poson, mais bombe à retardement la, dafay dajaleel. Dafay, mais tôt ou tard mu la yóbbu. Tôt ou tard mu la yóbbu. Waaw, te bu la yóbbu maladie chronique la lay jox, du la jox maladie bu nga xam si maladie microbienne lay doon. Parce que maladie microbienne amatul Sénégal.
Maanaam malade boo xam ni ay feppi maanaam ñoo ko joxe, maanaam ci wàllu lekk wala ci wàllu nga nekk ci saleté mu jox la ko, yooyu baritul Sénégal.
Baritul Sénégal. Ah, yan maladie lañu fi traité fi mu ne? Lu ñu fi traité?
Voilà.
Insuffisance rénale.
Waaw.
AVC. Diabète. Ah, hypertension artérielle. Glaucome. Ah, wala bëñ, dentiste yi bëñ, xool, demal ci dentiste ngaay bi. Day fees del, day fees del.
Kon bu yeb, waaw, ñu jël ki ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na def waay?
Ñu ngi ziar.
Waaw, ñoo ngi rafetlu émission bi, ah, parce que waa ji li muy wax am na solo de.
Waaw.
Am na solo lool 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 sax. Mais waa jooju moom dañu waroon fexe mu dem jàkkaarloo, parce que li muy wax nii affaire bi dafa c'est mondial, ah, nii dafa garaaw.
Ah, mu lay dégg.
Ah, moom vraiment yéen kooku kii moom vraiment war ngeen fexe def ay le tout pour mu dem jàkkaarloo Sénégal yëpp ak monde bi wax lii, ah.
Incha Allah.
Soo dee mu am courage wax ko, parce que lii am na solo, ah.
Incha Allah.
Waaw, merci, jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi, jërëjëf. 88 828 11 12, 88 828 11 12. Borom kër gi nag bu ci toog nag ba sa njaboot di def allo. Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam. Abdou Kounta da tey Mbambara.
Allo, ñu ngi lay ziar.
Ah, monsieur Mbaye, mënoo def benn alerte SOS yónnee ko waa service d'hygiène, waa poste de santé yi, pour ñu xaw a mën a dànkaafu population yi.
Ah, man de vraiment maa ngi def ay sensibilisation.
Jërëjëf.
Gis nga Mbambara googu gi nga dëkk. Moom Abdou Kounta, man xam naa ko. Mbambara googu mu dëkk, am na benn formation bu ma fa defoon temps yi rek ci.
88 828 11 12, 88 828 11 12, waaw.
Mbambara. Temps yi rek dem naa Kër Anali, dajale fa waa fii, waa Ngaxam, waa Kuréel Matar, waa kii Lamdiane. Bon, def naa daal sept villages la. Ñu defal leen formation les bouillons végétal, bouillon bu nga xam si amul colorant, amul conservateur chimique, amul glutamate de sodium. Mais ñooñu.
Te dina saf sàpp.
Day saf sàpp. Même chose lay doon. Même chose lay doon, mais c'est le même composant yi laa jël. Même composant laa jël.
Ñu jël ki ci ligne bi. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, ñoo ngi leen di ziare ci tool.
Ñu ngi delloo ziar.
Waxtaan wi am na solo de.
Waaw, jërëjëf.
Lii daal moom jar na ñu ko tegaat bu baax.
Incha Allah.
Ba nit ñi xam ko, ndax nit ñi li ñuy lekk mooy di feebar, ndax li mu wax léegi, tànk ñu teeg. Yaram ñu métti. Dëgg dëgg, lu réalité lu dëgg la. Nit koo gis ñu ngi jàmbat tànk métti. Rawatina jigéen ñi.
Dëgg la.
Lii daal di leen ko faral di teg bu baax, ñu ngi leen di sant, di leen ñaan bu baax a baax.
Incha Allah.
Yal na Yàlla yokk seen xéewal.
Amiin.
Dolli seen xam-xam. Te dolli rajo bi doole.
Amiin, amiin.
Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu wet ñu ñaan Yàlla may la fan gudd ak wér. 88 828 11 12, 88 828 11 12. Kon daal yow am nga xam-xamu defar bouillon yooyu te du am maanaam loolu di gaañ doomu aadama yi.
C'est facile.
Gis na ko yéen sax, yéen ñii maanaam di gëstu ne ngeen. Maanaam boo xamee nit ki ba du jour la commencé lekk bouillon yi. Allo, jël ki ci ligne bi. Allo. Asalaamaaleykum. Allo. Waaw, kooku dem na. Yéen ñi am xam-xam, ah, dem na. Yéen ñi am xam-xam ne ngeen bu ngeen maanaam kuy lekk bouillon yi, bu ngeen xamee jour ba mu koy lekk, ma ngeen ko wax waxtu wa mu faatu. Maanaam Yàlla sama rey, mais maanaam ni mu koy gaañee, di ko wàññi, di ko ronger, di ko ronger, ma ngeen ko wax.
Bon, man bu ma xamee ñaata bouillon ngay lekk par jour, mën naa la calculer jour bi, heure bi ngay dee. Mën naa te du raté.
Maanaam kuy commencé lekk bouillon.
Man bu ma xamee na ñaata gramme ngay lekk.
Ñaata gramme?
Ñaata gramme ngay lekk ci bouillon, mën naa laa calculer jour bi ngay dee.
Maanaam faram wax ma ci lu leer.
Lu leer.
Waaw, maanaam.
Ay calcul scientifique la.
Scientifique la.
Waaw.
Léegi nag kon ñuy xëy di jënd mburu di ko ci def, nga añ mu nekk ci, nga reer mu nekk ci, bala ngaa tëdd dem ci maanaam.
Ñàkk a xam, ñàkk a xam. Xam nga kii poson bi lay rey sur le champ. pH bi est égal à 14. Moom boo 14 moom boo koy lekk moom sur le champ, buy dugg sa biir ngay dee. Mais juif yi ay saay-saay lañ, dañ ko diviser par deux. C'est-à-dire dama la bëgg a indil données scientifique gu glutamate de sodium.
Waaw.
Glutamate de sodium la ko français wax. Italien di ko wax glutamate monosodique. C'est la même chose. D'ailleurs Yasser Arafat ci lañ ko reyee. Yasser Arafat, ci la ko israélien reyee, parce que dañoo jël sac glutamate de sodium bi, jaar ci cuisinier bi, jox ko ko ni ko kii c'est du sel de luxe, xamu ci dara, mu jël rek di ci bu ko toggalee rek defal ko ci.
Xëpp ko ci.
Xëpp ko ci, mu di ko lekk rek ba organe yëpp dagg. Bon, man boobu man maa ngi Italie. Léegi ma di ko suivre bulletin de santé bi médecin bi njëkk a publier. Dañu def rek glutamate, loolu la ñu def tout court. Mais boobu xam nga mun mu woon a réagir. Mais deuxième bulletin de santé bi, ci laa ko gis ñu def ci glutamate de sodium muy C5 H9 O HO4 C5. Ñi may déglu mën nañu jël note, ñu dem seeti ko internet, vérifier ko. C5 H9 HO4 mooy formule chimique glutamate de sodium. Son pH est égal à 7. Code international bi est égal à 621. Densité bi nekk 1,46 gramme par mole. Gis nga pH bi 7 bi ak densité bi 1,46 gramme par mole, xam nga bariwul. Ci lay juif yi sukkandiku pour siime ko bouillon yi, pour mu lay dajaleel ndànk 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 ba matub kilo. Bu matub kilo rek pare nga, te du rees. Produit chimique du rees. Mën naa doon ngelaw nag nga génne ko, mais du rees, produit chimique du rees. Bon, ba pare day seey ci ndox, mooy solubilité dans l'eau. Loolu mooy donnée scientifique ba glutamate de sodium. Gis nga, dinaa leen defal aussi beneen démonstration bu nga xam ne si ni muy joxe cancer.
Bismillah.
Waaw, ni muy joxe cancer. Xam nga li naan bil wextan.
Waaw.
Boo reyee xar, ci res bi am na ci benn mbuus buy def ndox. Ñu naan ko wextan.
Waxtaan, waaw.
Ah, wextan boobu pH bi est égal à 8, moom it poson la, dafa wex xat. Xam nga ñoom ñaar ñoo xaw a tolloo. Bii 8 la, wextaan bi 8 la. Glutamate bi ñuy def ci bouillon yi 7 la. Ah, mais bu wextaan bi dafa négatif, moins la. Moins la, c'est-à-dire moins 8 la. Léegi bii ñuy def ci bouillon yi nekk plus 7. Xam nga bii moo ëpp. Ba pare dafa négatif, da koy xëcc. Yow ngay lekk bouillon rek, muy xëcc, ñuy jaxasoo, wextaan wi gonflé ndànk-ndànk.
Muy gonflé.
Waaw, muy gonflé ndànk-ndànk. Dégg nga, ngay lekk bouillon rek, ngay lekk bouillon rek, muy gonflé ndànk-ndànk, ngay lekk bouillon, muy gonflé ndànk-ndànk. Day dem à un certain moment, ah, ñoom ñaar dañuy tolloo, soit mu nekk moins 9 plus 9, wala moins 7 plus 7, wala moins 8 plus 8. Gis nga, bu ñu tolloo rek day exploser, toj. C'est-à-dire ñaari liquide yi ñooy